Journée jëmbat garab bi ñu amal ci teewaayu capitaine Niass des Eaux et Forêts ak adjoint préfet Moussa Samb ak kii di adjoint du gouverneur Abdoulaye Salomon Fall, président du conseil départemental, teewee nañ ko.
Démarré nañ reboisement bi. C'est vrai que avant boobu sax ñu ngi reboiser, mais de façon officielle jour bi moom mooy nekk démarrage campagne, ouverture campagne nationale de reboisement. Su ko defee léegi ñuy ñaax population bi yëpp ñuy jëmbat, mais nag dul jëmbat pour jëmbat, dañoo bëgg ku jëmbat aussi vraiment nga mën ko entretenir, parce que loolu moo am solo. Journée boobu aussi dafay am toujours garab goo xam ne gi moom lañ koy parrainer. Ren ji ñu jël garab guñ naan guy. Guy buñ affaire parrainage boo ko déggee lu tax moo di ne dañuy xool garab boobu lan mooy njëriñam yi. Et puis aussi itam sensibiliser ci nit ñi ba nga xam ne bii danañ ko mën a protéger, ensuite di koy démultiplier. Ngara guy garab la boo xam ne bii njëriñ li nattable wuñ ko, ndaxte kenn ku ne xam na ne la ko dalee ci xob yi, comme ni ko fële président waxee ak kii yëpp, dañ koy jëriñoo pour ay laalo, maanaam doom yi, poudre bi dañ ciy def li ñuy wax jus de buy, maanaam ba tey itam doom yooyu boo ko kiiyee mën nañ ci am benn diw, diw googu danay faj yu bëri. Léegi boo ñëwee ci écorce bi, léegi doo ko mën na ci defar ay corde, ndax buum dañ ci defar ay corde pour ay buum ba ci ren yi. Kon nattable uñ maanaam njëriñal guy. Aussi dañoo gis ne guy bokk na ci li nga xam ne lii aussi ci suñu raay yi ci la bokk, maanaam ci suñ soo yi dëgg guy. Donc tax na ba daal loolu moo poussé suñ autorités yi ñu jël garabi guy pour def ko parrainer ko pour garab bi. Buñ jëmbatee aussi nañ def tout pour mën a entretenir garab yooyu, voilà.
Nekk di xeex lépp luy nasaxal suñu gàncax moo waral seen taxawaay ci njëmbatum garab fii ci dëkk bi di Tambacounda.